Da nga luppe yow, da nga juum. Can de, xam naa den tëj sa micro ndax mu ngi écho. Da nga juum Adamo, loolu luppe la. Can pour bajo la, jigéen a ko moom. Ousseynou koy la am, munuñ koo can. Kon Ousseynou mooy joxe can, ndaw si mooy nangu can, te jeeg la, bu ko neexee nangu canam. Adamo, ban lislaam nga xam bu góor di nangoo can ak famille?
Déedéet.
Góor di nangoo can ak famille.
Yaa ngi écho, écho bu bon Adamo.
Yaa ngi écho bu bon Adamo, écho bu bon sax.
Dama ne amul benn lislaam ci àddina boo xam ne can bi famille góor leen koy jox. Adamo, du can, du waru gar. Yow waxoo aada, waxoo diine, lii du sa maîtrise, danga luppe. Maire bi 4, Adamo 0, parce que can góor jigéen moo ko moom, góor a koy joxe. Léegi jigéen ji su dee jeeg la, am na droit jël loxoom téye ko canam, jël ko ci loxoom téye canam. Kon yow sa wax jooju wérut, indil beneen. Te soo wàccee live bi nga laaj ko Samba yeeg boroom xam-xam yépp. Adamo, da nga juum, sa wax ji wérut. Kon sëy bi ba tey waxagoo lu ko empêche. Indil ma beneen wax. Kali, su fekkee da nga bëgg a ubbi sa micro, bien bienvenue.
Waaw, man daal li ma lay wax lu ne.
Non, man pare gu ma de.
Ah ok, kon baal ma.
Adama, mun nga may deux secondes.
Waa kay, parce que da ngaa wax.
Mayal Kali mu ñëw 2 secondes.
Ok, dama laa wax nga tontu. Soo tontoo après da ngay déglu. Dama ne la can gi dafa am solo ci sëy bi.
Dëgg la, ok.
Garaawul, xoolal foofu yëpp jëlal ma may la ko nga am ci dëgg, amul problème. Mais dama ne la bu fekkee da ngay àtte dëgg, dëgg bi mooy maire bii nii dafa dëddale yaay ak doom. Dëddale yaay ak doom mooy yaay xale bu góor bi dafa feebar, dafa feebar, dafa triste, dafa am lu ko dal parce que doom ji li mu àndal tayu ko, parce que maire bi gorewul, maire bi nekkul maire bu am maanaam kóllëre, parce que dafa ñëw ci njaayu ndaw si ne ko ah sa doom ji kat comme que mi ngi may liggéeyal di ma jàppale te day guddee di wàcc, bàyyi ko muy fanaan sama kër samedi ba dimanche muy ñibbi. Maire bi kidnappé ba doom ji teg ko ci këram di tëddanteeg Ousseynou saa mu takk ko. Waaw, di tëddanteeg Ousseynou saa mu takk ko.
Mais Adamo, dimbale ma ci wax boobu rek, comme mu ngi toog te mag la.
Samedi ba dimanche. Waaw, may ma ma ñëw. Waaw, may ma ma ñëw.
Non, non, may ma loolu, may ma loolu.
May ma ma développé rek, su ma paree nga tontu.
Non, Adamo, déglu, waa déglu, déglu.
Waaw.
Adamo, xaaral.
Waaw.
Xaaral, aw ma problème yi nga développé.
Waaw.
Mais danga may may benn cër rek bu ma lay ñaan, mooy comme mu ngi teew te mag la.
Waaw, moo tax ma koy rafetal.
Lu jëm Non.
Mënoon naa wax kattante.
May ma. Waa, may ma rek, waa, may ma rek, may ma rek Adamo, man ak yow amuñ problème yi koy kat.
Waxuma ko. Aja.
Danga may déglu ma wax la.
Maa ngi lay déglu. Maa ngi lay déglu.
Mën nga développé, mën nga wax, waaye côté boobu tëbal ma ko ngir jigéen la te mag la, mu ngi toog. Loolu laa la ñaan. Su la neexee nga may ma ko.
Waaw, jigéen la te mag. Waaw. Ok, jigéen la te mag.
Su la neexee bu ma ko may.
Ah, yow kon léegi nangu nga ne mag la, kon baax na. Dama yaakaar da nga nangu ba tey ne jeune la comme ñun, xale la moo tax. Mais comme que nangu nga ne mag nga, amul problème, naa développé may la loolu. Léegi Non, may ma ma daaneel.
Ok, Adamo, Adamo. Waaw, ok.
Kali, may ma ma daaneel. Léegi famille ku góor ki ak famille ku jigéen ki, mère bi dafa dëddale yaay ak doom parce que Ousseynou ku déggaloon yaayam la, ku bëggoon yaayam la, ku nangoon yaayam la. Mais ba ko mère bi kidnappé dugal ko këram, Ousseynou la muy nekk ay na muy naan yépp mère bee ko koy jox. Kenn xamul ban liggéey la def ci li muy lekk, kenn xamul ban saafara la ko jox mu sangoo, kenn xamul lan la ko jox mu naan ko. Depuis booba Ousseynou du dégganteeg ay waajuram, du leen wax. Dafa demoon baalu ji àq yaayam, waxul lu jëm ci sëy bi parce que li Ousseynou nekkee teyu ko te mère bi moom moo ko ko def. Man Adamo, nit ku normal doo dem takki koo xam ne sa yaay àndu ca, sa papa àndu ca. Man de barki Serigne Babacar Sy, man rus naa takk jabar sama yaay du ko yëg wala sama papa du ko yëg wala ma wala man may def loo xamante si ni man da sama yaay du ci d'accord wala sama papa. Yaa ngi dégg? Loolu du ñàkk kilifa, ndax Ousseynou dafa mas a am kilifa. Mère bi ci boppam moo def loo xamante si ni Ousseynou mënu koo bàyyi, te Ousseynou xale la, jeune la. Lii mbokkam mooy lii problème bi mooy na libéré Ousseynou mu dellu ci ay mbokkam. Mi ngi koy dëddaleeg papaam, di ko dëddaleeg yaayam, di ko dëddaleeg ay rakam ak ay sëram ak ay magam. Te nit koo xamante ni doomu jullit nga, nga ne yow jullit nga, da ngaa gëm Yàlla, danoo bind Muhammad ci sa yaram, doo jël doomu jàmmoor di ko dëddale ak ay doom ak ay papaam ak yaayam. Doom dafa sax si xol. Na delloo doomu jàmmoor bii te mu seeti paa yi comme ay moromam. Lii mooy li nekk dëgg.
Mais nanu bàyyi di raay diine islam lii la wax, diine la la wax, dara empêché wuy sëy bi, dara empêché na ko. Dama ne la sëy bi dug neen, même bu sëy bu dëggoo nekkul sëy boo xam ne dafa valable ndax xale bi àndul ak ay sagom. Liggéey, liggéey, liggéey ba xel ma wëlbatiku, yaa ngi dégg, mu doog koy takk, dëddale ko ak ay mbokkam, na delloo doomu jàmmoor ji.
Ok.
Lii moom mooy dëgg, waaw.
Ok Adamo, bala ma kali bala ngaa ñëw, may ma loolu rek. Yaa moo yaa war a wax, waaye may ma loolu. Adamo, maanaam li nga wax, su ma la résumé le, yow kon d'accord neen ci point ne can góor moomu ko, jigéen a ko moom. D'accord neen ci point ne mbokk Ousseynou yi amuñ droit ci can. D'accord neen ci point ne Ousseynou am na droit takk ku ko neex waxtu bu mu ko neexee. Li ko Yàlla wax mooy na doon ahlu kitaab bu dul jullit. Bu doonee jullit, su doonee xale, su fekkoon Ousseynou xale la takk, yaay xale bu Ousseynou am na problème. Waaye jeeg bu ne fang ne dang jongama mineur la takk, mu am ci droit. Kon foofu nangu neen ne islam nangu na sëy bi. Léegi li nga wax yëpp nag daf may yóbbu ci ne kon mère bi mën na liggéey, ndax liggéey na Ousseynou ba mu bàyyi yaayam. Mère bi mën na liggéey, mën na ñaan, mën na sangatu. Léegi yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi Non, ma
Maire bee ko mën de, du maire bee ko mën de. Maire bi mën na dem, maire bi mën na dem ñu defal ko loo xamante si nii Ousseynou day toog wala du ko topp, parce que lii du ak neen. Ousseynou xale bu ndaw la.
Waaw, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, dégg naa la.
Te yaayam nee na ko amoon kilifa la. Ba muy fréquenté maire bi la commencé mel nii. Ku déggaloon ay waajuram la.
Maa ngi ñëw.
Ñun ay Sénégalais dofuñu, xam na nan la di liggéeyee nit ak nu ñu defee nit lu bon. Maire bi nan libéré doomu jàmbur ji mu ñibbi ci ay mbokkam, parce que mi ngi koy dëddale ak ay waa këram. Yow bëggoo ku la dëddaleeg sa yaay, toog nga ci live jooy ndax sa yaay la gënal lu ne sa àdduna.
Maa ngi ñëw.
Cheikh Ahmed, yow di nga takk jabar, yow sa jëmmi bopp doo ko yëgal sa bopp ak sa yaay.
Maa ngi ñëw, dinaa ñëw ci loolu. Léegi kon daf may, maa ngi tontu, dinaa ñëw.
Non, dama laa laaj loolu.
Danga ma daggoon, xam nga yow suma waay nga, soo ma daggee damay noonu, yow suma nit nga.
Waaw, aca.
Léegi loolu daf may permettre ci ne maire bi seet bi muy wax ak liggéey bi dëgg la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan nag te bëgg a jokkoo ak moom, woo leen ko ci 77 376 31 52, mu seetal leen, sang leen, ngeen am seen jëkkër yi nu mu téye Ousseynou, ngeen bëgg mu téye ko. Maire bi ñappali sàppali. Ma répété leen numéro bi: 77 376 30. Woo leen maire bi, ah mën na de.
Beneen bi ci tegu mooy Beneen may ma ma ñëw.
Maire bi mën na de.
Beneen bi ci tegu mooy daf ne Adama Boss day Negri ren ba déwén ci live bi lu mu gis man la tëkkuma ci sa live. Dëgg la wala damay fen?
Waaw, mu ne ndax da nga ko tooñ. Dafa takk dafa sëy te waxu la dara.
Non, dama ne la dama laajuma la loolu lépp, dama ne la dëgg la wala ay fen? Li ngay wax laajuma la ko.
Léegi kon tontuwuma la loolu yëpp. Kon ma ne tontuwuma la lépp, li ma xam yaa ko taf mu tëkku la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Foofu ngay njëkkee.
Daf ma waaw daf ma tëkku.
Yaa ko taf, dafa sëy, waxut la nga dugg ci mu tëkku la.
Daf ma tëkk mu tooñ ma. Léegi man Adama Boss day Negri, maire bi mënul ci man data ndayam. Man maa ko wax, man loo mën ci man ci baatin ci xam-xam defal, mënoo ci man sarab ndayam te.
Waaw, yow da ngay wàcc.
Adamo, jarul wax bay énervé. Bu ma jëlaatee kàddu gi garaawul.
Non, non, moom dafay wàcc.
Ok.
Dafay wàcc.
Léegi Ahmed.
Kali ñëwal, waaw.
Man li ma doon dolli rek, wax naa la ko depuis au début. Boo gisee ma wax si it te maire bi day toog ne sénégalais yi maandu leen, wala yeneen sénégalais yi di ko jàppale ne nañu maandu, ma ne la bu maandu woon rek ñu nit ñu maandu. Bu maandu woon rek ñun ñu maandu, mais moom maandu wutoon.
Dëgg la, mais
Mu ngi toog, xaaral tuuti rek s'il te plaît. Mu ngi toog si sànq mu naan way Kaliphone doo ku baax. Lan moo tax mu ne Kaliphone doo ku baax? Saaga la, saaga xaraamul, peut-être mun nañ ko sib, rafetul. Pourtant Ousseynou bi mu nekkal am na ay jigéen ñu mu tooñ, am ak ñooñu doom. Ousseynou takkul ñooñu, bàyyi ko fa ñoo takk ma màgg bi. Xanaa kon Ousseynou gën a bon. Laaj ko loolu, laaj ko Ousseynou xale yi jigéen ñi mu amal doom te takku leen.
Non, du ma ko mun a laaj loolu, yow waxal
Non. Waaw, bu ko laaj garaawul, mais moom mu ngi dégg, Ousseynou ngi dégg. Pour te mu dire warul xaste, parce que lu jëkkëram dafa gën a bon. Parce que bu dee Ousseynou léegi jëkkëram la, parce que moom bu ne def ñuy xas Kaliphone da nga bon, hein, saaga la Kaliphone def, loolu xaraamul. Mais Ousseynou dafa tooñ ay doomu jàmbur te takkul ñooñu, loolu gën a bon. Loolu du nit ku responsable. Nit ku responsable boo biiralee ay doomu jàmbur da ngay takk ñooñu. Te Ousseynou ngi noonu ci wetam, du ko weddi. Ñun lu ñuy wax preuve la ñu yor, Sénégal ñoo ko téye. Te bu mu tax ñu sori, moom xam na loolu. Xam nga moom bu toogee mu takk sëyam, na def lune de mielam, na dem dund ajanaam.
Mais mënul toog dugg si internet bi, xam nga, minute bu ne dem ci YouTube bi, Feeling Dakar, patati patata, naan day wax si sénégalais yi, bëgg ñun duñu wax si moom, dañuy wax te lu muy gën di sori du si moom lay neex, si moom lay naqari. Ñun on a rien à perdre, ñun amuñu lu ñuy perte.
Daa génn.
Sëy bi si boppam, booy yi ko photo yi fa amoon, anniversaire bi, lépp a ngi fi.
Daa génn laay.
Ñun luñ ko mën a wax, démb si guddi yaayu Ousseynou dugg na si live bi, te yaayu Ousseynou du fen.
Live bi day wàcc ndax
Yaayu Ousseynou dafa jooy démb si live bi, ñëpp dégg nañ ko. Yaayu Ousseynou nee na barki démb Ousseynou dafa ñëw di ko baalu àq. Boo gisee Ousseynou dem di ko baalu àq, parce que moom mii maire bi moo koy jéem a ne Ousseynou demal nga baalu di àq sa yaay. Maire bi ne la doom, man teewaluma la àq, li ma bëgg rek mooy nga ñëwaat sama wet, te looloy dëgg. Dam la bëgg jox encore une fois, Ahmed Cissé, boo doon dox ci mbedd rek nga gis benn jigéen ku la mag tuuti jonkon di tuur ndox, boo xoolee benn yoon da ngay tourner xool fële ne subhanallah, gis naa mag buy tuur ndox.
Même buy xale sax ah.
Non, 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 dama ni da nga may déglu, daa am fu ma jëm fu am solo. Boo doon dox ci mbedd Non, ma ne boo doon dox ci mbedd, muy nga yor sa oto, muy ngay dox sa tànk, nga jékki-jékki tourner gis jigéen toog ci mbedd suqu di tuur ndox def nii sëri, yow ku góor ki da ngay ëpp subhanallah, da ngay xool fële, doo ko bëgg a xoolaat.
Xam naa ko, mais moo tax ma wax la loolu, maa gën a xam fa nga jëm, waaye dama ne même xale. Même xale.
Léegi xale bu ndaw boobu scienceal tey nan la mën a tiimee ku ko magee 30 ans? Ça fait mal qu'on se dise la vérité. Bu dee dañuy roy si yonent bi, yonent bi soxnaam 15 ans la ko magee woon. Nañu roy si loolu, nañu roy si 15 ans wala nga magee 14 ans wala 12 ans.
Taxaw waa envoyé ma ko si kii.
Mag bu Ahmed Cissé ba yow mal xiyaam doo takk ku la magee 10 ans, waxuma la 30 ans, ba Amérique boobu nga nekk.
Ci yow.
Non, non, dama ni Ahmed Cissé, y a pas de choix, choix da ngay choisir lu baax.
Mais suwaa la rek ah. Suwaa la takk suwaa la Kali. Kaliphone.
Non, non, sëñ bi, sëñ bi, gis nga maire bi, xam nga boo toogee, man je sais que ce rôle bi ngay joué c'est très bien parce que da nga koy jay.
Kaliphone, déglu sa bopp. Lu bon amu fi.
Man je sais parce que boo toogee fii tey naan ay ku mën seet laak moom, bu toogee naan ay damaa dem Màkka, boo demee Màkka ñëw teg greffage, amul sens.
Non. Kali, Kali.
Non Ahmed, may ma ma wax sama heure la, booy wax nga wax après, amul solo.
Kali ya.
May ma ma wax s'il te plaît.
Non, mais dañuy waxtaan, non? Ok, waxal.
Non, non, man dama bëgg bu may wax sénégalais di dégg li may wax, ñu xam ne am na solo wala amul solo.
Non, c'est bon.
Mais man bu may wax man nga may daggatee, dafa mel man je sais que maire bi nga nekkal am nga ci droit, sa rôle ngay def parce que looloo ko teg sa live bii nga ko defaral promo naan non.
Non, c'est bon, waxal. Non, man moom maire bi laa faral. Loolu moom dama bëgg mu leer parce que mais waxal.
Waaw, non, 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 je sais, je sais, je sais, moom nga faral ak moom, am nga ci droit.
Léegi waxal.
Nit moom da ngay far fu la neex ak fu la doy.
Léegi waxal. Léegi waxal. Soo paree ma jël kàddu.
Waaw, léegi moom laa ba wax ma ne nga déglu ma tuuti rek s'il te plaît. Kon maire bi da nga ko waroon wax dëgg, mu yeewu si xale bi, yeewu si, parce que xale bii mu ñëw teg tey ci wetam moromu sëtam la, te rafetul, nañu waxante dëgg, rafetul si gis-gis, rafetul si déggin.
Nee na yow dangaa dem sa yaay, sa yaay ne la dellu sil nga ñëw toog ci wetam.
Xale di gis awra mag du lu rafet. Xale warul gis awra mag. Ahmed Cissé, mag dañ koy ormal, mag dañ koy suturaal,
Ci laay bi di jooy man yow dama laa kidnappé, dama laa liggéey, nee na nga dellu ci wetam foofu.
mag dañ koy ormal, mag dañ koy suturaal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Damaa dellu sama yaay la.
Mag dañ koy ormal, mag dañ koy suturaal.
Nee na dangaa dem sa yaay di ko baal ak sa yaay ne man ameloo ma benn ak na nga ñibbi si toog sa wet.
Xale waaye tëjal micro kii s'il te plaît. Ahmed, Ahmed, maa ngi dem waaye ñun mën nañu taali sunu live. Amina Poté si boppam daf ma woo naa taal sama live mu ñëw jàkkaarloog sénégalais yi. Bu dee da nga bëgg saboter sa live, nga saboter sa live. Tëjal micro, mu ngi waxtaan, dama am li may wax ma wax bala moom buy wax ma nit ma ubbi sama micro di wax.
Dégguma woon su may airport ñoo fay.
Dama ni mag dañ koy ormal, loolu la sénégalais xam. Da ngay gis ngay manqué da mag réew sax ñu ne la hé yow kii mag la, joxal cër kii mag la. Waa léegi xale bu nar a yër suufu mag, xale boobu luñ ko war a wax? Est-ce que jox na cër mag? Non, dañu wax te dëgg, dañoo am sunu ay culture ñun Sénégal. Xale day ormal mag. Ahmed Cissé, tey kii may wax nii moom mii xam na bu baax li ma ko wax, mbokkam yépp bëgg ak man en contact, amul ku kontaan ba ci doomam bi nekk à l'extérieur dafa bëgg wax. Barki yonent Yàlla Mohamed, Ousmane na la wax am na doom bu tudd Ousmane wala amut, na la si tontu. Doomam bi génn àdduna moom, yàlla na ko yàlla yërëm, duñ ci sori. Yow sa bopp xam nga ni tey ku mu nekkoon tey jii sa yaay doo kontaan, doom ji bégul.
Kan mooy xool sa yaay di ko tëddee xale bu ndaw bii? Loolu gàcce la. Doom ji ëllëg day am jabar. Doom ji dafa am ay nawle. Na sóor doomam. Nit da ngay respecter sa doom parce que sa doom sa nawle la. Sa sœur rek, sa petite sœur bu nekkoon ci koñ bi di génn ak ay nit yoo xamante ne ay xale lañu, yow da ngay woo sa sœur nekk yow da nga ñàkk jom, xale yu ndaw yi ngay nekkal, munoo am fulla sa bopp. Waxuma la sa yaay de, sa sœur, sa petite sœur. Ahmed Cissé, nga am 30 ans, sa petite sœur am 20 ans, di génn ak ay boy yu am 15 ans, nga yëg ko. Da nga woo sa sœur ne ko: hey, xam nga lu ma lay yëgal? Nit da ngay am fulla si sa bopp. Xale yu tuuti yii nga nekk di kajantool, ñii duñ say maas. Nekkal nit, nekkal kilifa. Da nga koy wax sa sœur, waxuma la ak sa yaay. Moom na sóor doomam. Doomam il a mal. Ay taxaw naan ay sampu rek, sampu rek. Ma gis booy bi démb taxaw naan xale yi dee leen songu mag yi. Ban xale bu ndeyam gërëm mooy ñaan Yàlla lii? Xale bu ndeyam gërëm, xale bu ndeyam ñaanal, ñaan nga Yàlla doon kilifa, commencé liggéey, wuti di xale bu tuuti, ñëw takku ko, présenté ko sa papa, présenté ko sa yaay, même bu dee jour mu toggal sa yaay ñanqatang, ndax sa yaay lu mu sonn si yow depuis temps xale. Bëgg nga tey sa soxna fóotal sa yaay.
Kali avion baa ngi waaj a wàcc, doo ma may tuuti rek Kali, ma ñëw.
Mais tey lii dafa ñaaw, dafa ruslu, c'est dégueulasse, dafa xasaw. Na nit ñi di wax dëgg. Kenn bëggul tey sa doom mel ni Ousseynou, kenn bëggul tey sa yaay mel ni moom mii. Moom bu nekkoon sama sœur, waxuma la mu nekk sama yaay de, mu nekk rek sama mag, ma bàyyi ko àdduna ak àllaaxira, waxuma la ak sama yaay. Nañu wax dëgg, nañu joxante cër.
Ok. Ok, léegi man li may wax mooy Aïssatou, Adja Aïssatou ak Ousseynou, yéen ñaar lay wax. Su ngeen toogee ngeen dal, ngeen dégluwaat, muy Kaliphone, muy Adama, muy Cheikh Ahmed Cissé, mu ngeen déglu ñëpp. Amul kenn ku indi aaya wala xadis bu xaramal seen sëy, loolu amul. Muy benn. Ñaareel bi, ku ciy wax moom xalaatam lay waxee ak li ko jàpp, li rafet ci moom, li sell ci moom. Opinion, ku ne am nga droit sa opinion, mais yow la concerné. Opinion duñ ci àtte kenn, opinion duñ ci sul kenn, reyul kenn. Sëy leen seen sëy bi ba mu neex, ngeen sëy ko ci jàmm. Yow sa doom fii, déglu leen ma bu baax yéen sénégalais yi. Sa papa dafay juddu ne sëy ak sa yaay ba dee, sa yaay am moroomu paa, mais muy dugg ci kër gi rek neexul la. Doom ju baax ju ne da ngay fiire sa ndey, fiire sa papa. Ñaata doxankat la fi seen doom yi di xuloog seen geli papa yi? Kon sa doom mer na, du souci. Nit yàgg naa sëy ak keneen ku dul sa baay, yaa ngi dégg, sa doom yi mer. Kon sa doom bu meree, c'est normal. Fii ku sa yaay sëy nga mer. Am na ñoo xam ne sa seen doom yi mer moo tax bu ñoo am jëkkër. Lu tax takkoo daan ñëw timis ñibbi fajar, bañ xale yi gis ko di mer. Am nañu fi dóor seen jëkkër yaay. Sénégal lu ne am na fi. Kon dama bëgg nga siggi yow ajaratu, am sakk, xam ne sa doom mer du gàcce, affaire am la, te am na droit mer parce que da laa bëgg. Léegi leneen li mooy xale du yër taati mag, waaye mag a ngi yër taati xale. Mag ak rakk amatul bu sëy amee, parce que ku ne day def taati neen laalante. Ñun góor ñii dañuy tiim suñ koo yu ndaw yeeg yu rëy yi buñ mën a am ak size buñ mën a am di katt xale bu ndaw. Li ko may mooy jigéen la. Kilifa yi dang leen di te kenn du xool paa bi na ko paa noo mën a simee ko sa cokk yu béjaaw yi ci kanam xale bi. Kon xalaat xalaat la rek. Dama bëgg ngeen xam ne attaques yi dina am, wax yi dina am, opinion yi dina am, mais yéen nekku leen ci lu xaraam. Te maire yaa ngi Dakar di kepp xale yi, kenn mënu ci dara. Maire yi màggete ñu ngi kepp xale yi di leen màccaloo seen bajo yi, def leen lesbienne, kenn waxu ci, kenn mënu ci dara. Kon sampul sëyal Ousseynou, tegal lu xeere biiral nag du problème. Problème bi mooy koy bu dugg ci bajo mooy njaalo. Man yàgg naa njaalo te musuma am doomi njaalo. Doomi njaalo amul, doomi ñuy njaaloo am. Kon benn rek nga dóor am fa doom, loolu sa sperme la Yàlla def fatalité. Mais man Cheikh Ahmed laa wax, man suma bopp li ma kattante te sëyuma, bu ko Yàlla defoon doom, aéroport bi ñëpp maa leen jur, mais Yàlla ma suturaal. Encouragé wu ma li nga am, mais bu xasee ba am du discrimination. Li ma njaalo yëpp bu doon béjjën la, tey gis ngeen fii junne béjjën. Donc loolu rek la, dalal leen seen xel, tranquille, sëy leen seen sëy, pression bi day weesu. Man amoon naa jamono maa aaye Bu kii tafee suma kooy, kii taf suma yaay, kii taf suma nanga, parce que maa ko def mu ñëw ci man, passé na, weesu na. Seen lii day weesu, bu mu leen traumatiser. Adama, ñëwal.
Non, man kay lii laa koy laaj, comme que yow da ngaa wax ne ku góor ki ñoo moo war a joxe can. Léegi may laaj waajuru ku góor ki ndax ñoom jox nan maanaam mère bi nii can gi ba tey, loolu laa lay laajaat.
Ok, ci waa lii l'islam la.
Waaw.
Waa lii lislaam la.
Waaw.
Lii moom suma domaine la. Léegi maa la mute Adama parce que day écho. Li ma ciy tontu mooy kiy takk moo war a joxe can. Kan la koy jox? Ka muy takk. Kan moo ko koy joxeel? Ñaar la. Bu ko neexee mu tànn xaritam bu ko doy, bu ko neexee mu am jullit bu màndu mu mat seede, mu jox ko ko, mu jox ko ndaw si. Waaye juru seen yoon nekku ci. Ousseynou lay neex mu dugal leen ci, bu ko neexul du leen ci dugal. Waaye can gi Ousseynou ko war a joxe. Kan la ko war a jox? Aysatu. Ca kam koy jaarale nag suwaa la.
De ci li ma Man de ci li ma xam moom, waajur yi ñooy jox si ku jigéen ki
Jaarale nag suwaa
Ci li nga xam, foo ko
Li
maanaam can gi ku
xamee?
nga xam foo ko xamee?
góor ki. Waaw, man ci li ma xam, ci li ñëpp xam,
Ci li nga xam, l'islam la ñuy wax de jële génneen ka.
Lislaam la ñuy wax de, jële génneen
Non, xaar Adamo, ndànk, l'islam la ñuy wax.
ci li ñëpp xam, maanaam yow Cheikh Ahmed.
Non, defal ndànk, bul
Lislaam la ñuy wax.
Waaw, Cheikh Ahmed, xam nga yow lan mooy sa problème?
cortu wax ji, ndànk.
Wax ji
May ma rek balaa nga yegg suma problème, neen ko benn
Waaw.
balaa nga yegg suma problème neen ko benn benn.
benn.
Waaw.
Da nga ne ci li ma xam te l'islam la ñuy wax.
Da nga ne ci li ma xam te lislaam la ñuy wax.
Waaw.
Ci ban téere, ban hadis wala ban aaya?
Ci ban téere, ban hadis wala ban aaya?
Tontul li, soo paree nga ñëw ci man.
Tontul li, soo paree nga ñëw ci man.
Déggoo li ma la wax, man xaw ma xadis, xaw ma aaya, xaw ma téere, mais li ñu xam ñun sénégalais yi ñëpp xam ko, diine xam ko, lislaam xam ko, mooy waaw, yow fan nga teg ci li ngay wax?
Xam gi foo ko teg? Adama,
Adama,
Waaw.
suñuy kaa neen kaa bu ñuy xasante neen xasante, mais
suñuy kaa neen kaa bu ñuy xasante leen xasante,
Waaw, dama ne yow li nga wax ne yow foo teg loolu, yow mii li nga wax foo ko teg?
l'islam bul ci wax loo xam, bu la ko dara jaral. Adamo, bu
Adama,
Waaw.
ñuy werante neen werante, bu ñuy xuloo neen
bu ñuy werante neen werante, bu ñuy
Waaw.
xuloo, mais
xuloo neen xuloo, mais
Non,
l'islam bu ci wax loo
l'islam
danga maa laaj ma laaj la, danga maa laaj ma laaj la.
xamul, gàttañ lu ci. Loolu werante la,
loolu werante la.
Du werante de.
mais yow sooy dajji da ngay yaa ngi écho bu
Mais yow sooy daj
Werante wu ma de, danga ma foo ko laaj ma laaj la yow foo ko teg.
baax Adamo, yaa ngi écho bu baax a baax, yaa ngi écho bu baax Adamo.
yaa ngi écho bu baax a baax, yaa ngi écho bu baax Adama.
Ok, c'est bon.
C'est bon, waaw.
Ak may dégg.
Waaw, li may wax mooy Adamo, man ak yow, non, maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw Adamo.
Waaw, danga ma laaj foo ko teg, ma laaj la yow foo ko teg. Waaw.
Man ak yow am neen suñuy bés.
Waaw.
Xam nga fi nga ma teg, xam nga fi ma la teg, loolu personnel la, mais diine Yàlla ji maa ngi lay ñaan boo ci xamul bu ci wax, dimbale ma loolu, suma gaañ nga.
Waaw. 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 Diine Yàlla ji, non, diine Yàlla ji même yow boo ko xamee da ngay jël ay waxu Yàlla bàyyi ko fee ndax lu neex nit. Loolu baaxul, Ahmed. Kii da nga koo war a wax dëgg.
Defuma loolu Adamo.
Nit ku baax du dëttale yaay ak doom.
Non, non.
Nit ku baax du dëddale yaay ak doom, Ahmed.
Waa léegi mun naa la laaj dara Adamo.